Babacar Touré borom Kéwoulo ak Moussa Guissé moomee, loolu bëgg nañ ko waxtaane suñu diggante ñun ak yéen. Waaye dañuy wax rek ne continuer leen di abonné ci Khalil TV, di leen ko aimé, di ko partagé, seeni commentaire saa su nekk da ci am solo baax a baax. Ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee, su ko defee rek, université Assane Seck ba nekk ca Ziguinchor, xam ngeen ni fan yi booy yëngal nañu fa ñaari yoon, yëngal yoo xamante ni yëngal yu doy waar la, yoo xamante ni bu ci nekk rek indi na ay dégâts matériels. Yaakaar naa sax bu njëkk bi mel na ni mortel amoon na ci, ñu ko doon dégg ci rajo Kankan yi. Waaye lu ci mën di am lu nekk rek, mu nekk na mbir moo xam ne dañ koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit wax dëgg Yàlla, ñaxtu mënta ñàkk, te loolu baaxu Sénégal la. Gis nañ ne tamit seen bourse yooyu nga xamante ni moom la ñu nekk di jooy ne gouvernement bi dañ leen ko war a jox, ba tey lépp dañuy nangu ne seen warteef la, te seen àq, seen yelleef la, dañ ko war a mën a jot. Waaye itamit nag di laajte li nga xam ne mooy sa àq ak sa yelleef warut laa mën a yóbbu tamit ba ngay taal ay oto wala ngay yàq sa moomeel wala loo xam ne moomeelu askan bi la. Loolu rafetut benn yoon, ndax réew moo xamante ni réew mu mel ni réewum Sénégal la, am na ci loo xamante ni gëm naa ne lu war a mën a ñàkk la. Ndax fi nga xam ne fi la ñu toll ci li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal actuel, muy nguur gu bees goo xam ne dafa ñëw wuutu fi li nga xam ne mooy nguur gu màggat goo xam ne dañu fee bàyyi ay yàqute yu baree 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 bari. Kon yaakaar naa nguur googu buñ fi toogee ci lu toll 8 weer, nga bëgg leen a sëf lu mel ni dina diis lool, waaye itamit dina indi njàqare gu mag a mag a mag a mag. Te ku nekk xam na ne ci ñoom jooyante la ñu nekk ak jubbanti ci yàqute yàqare yi nga xamante ni Macky Sall ak nguuram def nañ ko fii ci plus de 12 ans. Mu mel ni ki kon loolu yëpp bokk na ci loo xam ne war nañu ko mën a bàyyi xel, indi li nga xam ne mooy patriotisme, te xam ni sa réew da nga ko war a tabax, waaye waroo koo yàq. Ndax li ngay yàq te moom ko ëllëg da nga koy soxlawaat, waaye ñi ngay yàqal tamit yaa ngi leen di lor, ndax niñ def ba am li ñu am xamuloo ko. Kon soo leen ko yàqalee tamit yaa ngi leen di lor. Waaye war ngaa mën a génn ñaxtu. Ñaxtu mën nañ koo defee ci façon bu nekk, mën nga koo defee sit-in, mën nga koo defee seen i bande, seen sagar yu xonq. Façon bu nekk mën nañu koo marché pour wane sa naqar ak sa li nga xamante ni moom mooy sa ñaxtu. Waaye nag dem di taal ay otoy jàmbur, wax fa dëgg Yàlla, loolu moom ruslu na lool lool lool. Te loolu nag wax dëgg Yàlla kenn du ko encouragé. Tamit de wax dëgg Yàlla du ma ko saluer, waaye wax dëgg Yàlla dama koy ñaawlu ba fu ñaawlu du yem. Waaye ñu bàyyi xel tamit ne bu ñu fàttali tamit ne politiciens yi nga xamante ñoo fi nekkoon, moom moo nekkoon li nga xam ne moom mooy système bi. Système bi fi ngi nekkoon te ñu jël fi, ñu bëri jàpp nañ ni système bi rey nañ ko ba mu dee, waaye deewagul. Bu ñu fàtte ne tamit ñi nga xamante ñoom ñooy étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo fekk baax baax Ziguinchor, bi Ousmane Sonko di doog a jot maire bi, ñooñu nga xamante ni wala sax kooku di Doudou Ka jëloon étudiants yi nga xam ne ñoo nekkoon Dakar, dóor leen ci kaw maire bu Ziguinchor, te ki fa nekkoon moo nekkoon Ousmane Sonko. Kon mbirum politique la woon. Te kon tamit nañ jàpp ne it yii di xew tamit buñ ci génn tamit loxol politiciens yi, parce que it ku nekk xam na ni jamono bi fu ñu mën a xambee rek pour mu tàkk tamit rek ñu ngi ko fay defee, ndax xam nañ ni système bi moo dee ba pare, ci caddi caddi la toll. Waaye caddi caddi googu tamit ñoom ñu ngi def seen le tout pour ñoom rek ñu bañ a dee définitivement. Kon loolu yëpp mën nañ ko bàyyi xel te xam ne am na loo xam ne dëgg la, Sénégal yëpp nangul nañ leen ne kat seeni bourse war nañ ko mën a jot, li nga xamante ni moom mooy lu jëm seen waaru dund gi war nañ ko mën a jot. Waaye itamit nag am na loo xam ne su amee tamit xel dina teey, waaye xel dina ñaaw ci doxalin gi, ndax li ko waral lan la? Ndax yaakaar naa ne jox dox ñaxtu rek warta mën a dem ba àgg ci taal ay oto. Loolu sabotage la, te loolu suñ ko toppee ba ci biir mën na am ne ñàkkul ne am na loxo yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaaw loolu. Loolu nag suñu xalaat moo ñu fa yóbbu, ndax Sénégal moom moo tëddee noo xam ni lu nekk rek bu ñëwee rek boo nga dawal ci sam xel, te politiciens yi dañu capable pour def lu nekk, te it dañu amee ay alal, rawatina ñi nga xam ñoo fi nekk opposition bi actuelle, muy nguur gi fi jóge woon. Ay opposants milliardaires lañu. Ñoom itam fi mu nekk ni pour yàq jaral na leen lu nekk, te attan nañ ci lu nekk, te am nañu moyens yi. Kon loolu yëpp tamit war nañu ko mën a indi tamit ñu bàyyi ko xel, xam ne it lu ci nekk rek war naa mën a nekk. Kon su ko defee rek ñu daal di waxaat rek suñu mbokk yooyu, suñu xale yooyu nga xam ne rek ñoom ñooy étudiants yi, nañu doxal patriotisme te xam ne àdduna xëyul jeex. Waaye itamit xam ne ñi fi nekk ci jubbanti ak jubal la ñu nekk, ak defar ak joyanti. Te xam naa ne seen yéene ni ñu ko bëggee ak ni nga xam noonu lañ ko jaay Sénégalais, bis bu sottee étudiants yi dootuñu am problème ci Sénégal gi yépp. Kon yaakaar naa loolu dara waru ci rek lu dul ànd taaxirlu, ànd ak dal ak teey, waaye tamit jiital patriotisme. Waaye itamit soo demee bay ñaxtu tamit nga ñaxtu ko ci façon boo xamante ni daal bu ñëpp di dégg lay doon, te wax dëgg Yàlla du ànd ak li nga xam ne moom mooy taal ay oto. Loolu wax dëgg Yàlla rafetul benn yoon ci fi Sénégal tollu actuellement. Kon mu nekk mbir moo xam ni mbir mu doy waar la foofee ca université Assane Seck bu Ziguinchor, ci noonee nga xam ni noonu la ko étudiants yi doon génnee di yëngal.
Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ministre de tutelle tamit, nañu bàyyi xel tamit étudiants yooyu, fexee leen a woo, même premier ministre tamit bu leen mënee woo, waxtaan ak ñoom, jéem leen a dëfal, ñu xool naka rek la ñuy mën a jubbantee mbir moom yi nga xam ne ñu ngi koy laaj, ba su ko defee rek ñu mën a lijjanti ko ci seen problème yooyu. Su ko defee ñu mën a wéy ci Sénégal, continuer liggéeyal Sénégal, taxawal Sénégal, ndax liy xaar Sénégal bari na lool ci ay enjeu, te yaakaar naa am na yu gën a ñor comme di yàq ak a taal ak a def li nga xam ne moom mooy sabotage.